Ok, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ni nag mooy Mame Ndiaye Savon dal na ci kaw Fanta Mboup mi nga xamante ni moo nekkoon di tari li nga xamante ni mooy alxuraan ci live bi mu doon def. Mame Ndiaye Savon nag mi ngi koy conseillé di dal ci kawam. Su weesoo loolu nag, mi ngi ñëw ci ñi nga xamante ni am ak ñoom histoire ci taxaw bi nga xamante ni fas yéene na leen ko taxaw suñu nekkee ci ay jafe-jafe. Ñu bàyyi la ngeen seetaan vidéo bi.
Xulu alaaw.
Fanta Mbuub, génnal ci projet yi nga ne. Maman Virgile dugal na la ba pare, bàyyi la ak sénégalais yi naan la taril, te moom àdduna du yàgg ba mu toog ci live fam di tari.
Allahu samad. Lam yali wala yunat wala yukan.
Génnal ci projet yi nga nekk, jaal mu ba jaal caam, jaal ma ca ayre, jaal ma neex maa wax. Fi mu ne sénégalais ngi lay wax lu ne. Aaye yi kenn du ko foowee. Maa la dàq ambiance, xalaatuma foowee aaye. Aaye yi boo xamul wol ustaas bu la jàngal, wala nga toog xool say aaya, wala boo mënut aaya nga toog julli jaxase wax say aaya, wax li nga mën a tari. Waaye bul toog ci internet bi di ko def, dañ lay dugal. Man nii ngeen ma gisee, kenn du ma ne Maman Virgile dugal na la ba pare dem toogi ne bàyyi la ak sénégalais yi, ndax moom moo la ne tari, moom moo la ne tari, waroo woon tari, mënoo bul tari. Li ma am fulla su ma seen internet bi ka ma naan tari, ku ma ne tari du ma tari. La ma mën a tari dama koy tari bu may julli, ndax ñun ay jullit lañ. Yàlla dafa bëri yërmande. Soo taree loo mën a tari rek, tari nga julli. L'essentiel na nga sell rek, sangu set ba set, fa seenee woor taw ma lay mas taw. Kon nag balaa moo jot te tax tey ji képp koo xam ne jote naa ak moom tey, bu la dara ne woon xiftim dal ci sa kaw, man maay nekk première personne bi ngay njëkk a gis. Kon nag nañu rafetalaat jikko yi, nañu baaluwante ak baal naa ñépp ak di baalu ñépp ak, te muy dëgg ci man. Damay jullit nag, soo leen déggee may insister ne te muy dëgg ci man, parce que am na genre ñoo xam ne dañ lay baalu àq te du dëgg ci ñoom. Barki Cheikhul Xadim laa leen giñal, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Capturé leen li may wax ngeen teeku. Bu fekkee ni man Mame Ndiaye Savon dinaa làngati ak nit ci TikTok bii muy wax naka sunu noonu, may wax naka sunu noonu, yàlla bu ma tekkati ci yoonu Sëriñ Fàllu Mbàkke. Billaahi wallaahi wal kitaab, sama xol bi raxas naa ko ba mu set ngir barke weeru koor bi ma ànd ak weeru koor bi. Li Viviane ne li des ba coole abee waa cyber woo ma téléphone, ma dem ci commissaire, dem ci commandant. Commandant ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah. Mu ne ma yow yaay Mame Ndiaye Savon? Ma ne ko ah. Mu ne ma sa débit bu dee waxuma lii, yàlla bu ma fekke. Commissaire moo ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma sa débit ak ba fii nga egsi lépp maa ngi koy gis. Mu ne ma lan ngay daw bay daanu? Mu ne ma yaa ngi yokk, yaa ngi wàcc sa yoon, te boo wàccee sa yoon, yoon dina dal ci sa kaw. Te comme ba nga nekkee xale ba tey yaa ngi xusu di egsi fii ba fii nga egsi, bu la ko dara yàqal, xamal ni yoon bi nga nekkoon danga koo teggi, jaaraatal ci sa yoon. Muy benn nga mujj commencé ba ci ñaar ba ci ñett. Ñaata place nga am? Ma wax ko samay place. Fan nga commencé? Ma ne ko ndox. Mu ne ma tey yàlla teral la ba nga egsi fii, amoo looy def, toog ci jaarale ko ci Seydina Mohamed, sëgg sa jë bi siggi, soo ko jéggaloo mu jéggal. Kon masamaak yéen ñi ngeen xam ne ay doomu aadama ngeen, képp koo xam ne mës naa dund ak yow lenn loo xam ne daf laa naqari, maa ngi lay jéggalu ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi baalu ñépp àq ci weeru koor bii ñuy dugg si. Yàlla sunu borom, bu dee teel naa nit rànke, yàlla bu ma ko fekke. Bu dee sama xol bi raxasuma ko ci weeru koor bi ba mu set, yàlla bu ma ko fekke, yàlla bu ma ko fekkee ti déwén. Képp koo xam ne mës naa jote ak yow, maa ngi sàkku ngërëm pour nga baal ma àq. Man nag dama nekk genre boo xam ni man mënuma comme nit ñi taxaw may justifié wu, wala nit ñëpp taxaw ma naan carrément lii may wax sama xol bi laa ko tibb. Déedéet, as jullit laa, damaa baax, man damaa baax tellement que kon nit bu ma tooñee ak ma tooñ ko, war naa mën a taxaw baalu ko àq. Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw buso rek laa yaakaar, Fàllu aw buso rek laa yaakaar. Képp koo xam ne mës naa jote ak yow, mës naa jote ak yow, maa ngi sàkku nga baal ma àq, te mu nekk nag sama xol, te mu nekk sama xol, ndax nit looy wax lu nekk daa war a nekk ci sa biir xol. Nit looy wax lu nekk daa war a dëggu.
Nit looyu nekk lu nekk di ko wax, dangaa war a dimbali sa bopp ba Yàlla suturaal la. Kon nag maa ngi baalu àdduna bépp àq. Koo xam ne mës naa laa saaga, saaga bi tuuse la, maa ngi lay jéggalu di la baalu àq. Koo xam ne mës naa laa wax wax bu ñaaw, wax ji tuuse la, maa ngi lay jéggalu di la tàllal samay loxo, sama loxo, di sukk say tànk, di la baalu àq ci weeru koor bii nga xam ne fii la xewee. Parce que xam nga lu tax ma nit ambiance xalaatuma foowee aaye aaye yi. Boo xamul wóol ustaas bu la jàngal, wala nga toog xool say aaya, wala boo mënut aaya nga toog julli jaxase wax say aaya, wax li nga mën a tari. Waaye bul toog ci internet bi di ko def, dañ lay dugal. Man nii ngeen ma gisee, kenn du ma ne Maman Vulgaire dugal na la ba pare dem toogi ne bàyyi la ak sénégalais yi, ndax moom moo la ne tari, moom moo la ne tari, waroo woon tari, mënoo bul tari. Li ma am fële su ma fee internet bi ka ma naan tari, ku ma ne tari du ma tari, la ma mën a tari dama koy tari bu may julli, ndax ñun ay jullit lañ. Yàlla dafa bëri yërmande, soo taree loo mën a tari rek tari nga julli, l'essentiel na nga sell rek, sangu set ba set fa seenee. Ndogu laay teg. Damay dereese. Tàndarma bi sax boo koy teg nii ngay def loolu. Damay dereese ci li ma jaay. Yow mi may woo te nga muru. Lii dafa fees. E way samba. Ma ñoor, xaaral ma ñoor ko ba mu dëgër, génne sama taay, sama taay Coca Cola bi, il faut ma génne ko. Waaye fu bàyyi nga ni boo mënee rek mën nga, boo mënul bul forcer. Gis nga robe bi ma sol, est-ce que xale yi maa leen dàq jënd bagage? Dama mën, mën naa rek. Su la neexee mu doon tunique, su la neexee nga def ko taay. Fu xoolal li ma sol fu, est-ce que yaa ngi gis li ma sol? Ma wane musóor gi wala ma tiitaru ba ci kanam? Kon bàyyi ma tiitaru ba ci kanam, bàyyi ma tiitaru ba ci kanam. Xaaral ma wan leen samay ans ba ci kanam. Aw maa génn boo robe bi fii moo garaaw. Xool fii, fiiwu robe bi, fiiwu robe bi dañuy laaj prix. Ñi yab nañ ma de. Non, non, prix bi ñuy laaj pour lan la? C'est combien? N'est pas combien? 10 000, 10 000 ngeen naan c'est combien? Mais duma seen moroom. Xoolal ma lii, ma firi musóor gi wala ma bàyyi ba ci kanam ma tiitaruwaat. Fu ma firi musóor gi wala ma bàyyi ba ci kanam? Xoolal ma musóor gi, bu dul 2 mètres duma ko jaay. Xool leen musóor gi, bu dul 2 mètres duma ko jaay, bu dul 2 mètres duma ko jaay. Robe bi koo tegal ndogu mu lekk, koo tegal ndogu mu lekk ba fat. Lii nga war a gàddu say palaat. May leen ma ma gàddu sama palaat. Aw maag yéen na boo, aw maag yéen na boo. Ndogu laay teg. Damay dereese. Tàndarma bi sax boo koy teg nii ngay def loolu. Damay dereese ci li ma jaay. Yow mi may woo te nga muru kilifa gi waxa loo bëgg a ndogoo, ñamal tàndarma ci ndogu bi. Non, non, maa la koy sex. Weeru ko dañoo tere sexle. Booy jóg, xoolal, booy jóg nga leen ni sa robe nga bëgg a dégg 10 000 francs. Amoore, xoolal design robe bi, xoolal design robe bi, xoolal design robe bi. 10 000. Fii robe bee garaaw, am na ay couleur. Ma toogaat tuuti, ma dajjiwaat beneen paquet. Soo leen bëggee nag ma dajji beneen paquet, da ngeen def ay kër. Dama xew ndax li may dugal Sénégal benn xale du ko fi dugal. Man rek maa tukki ci xale yi, man rek maay dugal robe bi.
Dafa mën a weesu lool. Bu leen coupé, du ngeen régler, ngeen yamale seen bopp. Nga après nga woo ma fuuy bay bëgg a dee. Góor gu ñàkk fayda rek laa bañ. Te gis nga yi may sol am na yu xale, yi may sol am na yu xale, yu xale yi 12 000 laa ko jaay, 12 000.